Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire, te leen like vidéo yi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bi di gën a yaatu. Dañuy ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, def ay révélation, ay jàngat yu pertinent jëm si coowal ki nga xam ne nag moo di Azoura Fall, ba ñu bari di wax ne kii di procureur dafa war a dugg si ay mbiram. Moom Azoura Fall li nga xam ne nag wax na ko ba jur coow lu baree bari, ñii ne bu doon keneen la du demee nii, bu fekkoon ku bokk Pastef la du demee nii. Waaye tamit am ñu jàpp ne ba nii nii am na ñu nekk di wax ay kàddu yoo xam ne Azoura Fall mii bu ñu ko jàppee, ñooñu tamit dinañ leen jàpp, ndax dañoo dëkk di yekk kàddu yu ñaaw kii di premier ministre Ousmane Sonko. Ñu def jàngat loolu nag tey ci vidéo bi, def si jàngat yu am solo, di leen ñaan ngeen teewlu ko.
Xam naa ne de li ngeen di wut nii, bu ngeen ko amoon it, maanaam bu procureur arrêté woon Azoura parce que dafa saaga waa APR, kon jàpp naa ne moom mii di wax muy Bah Diakhaté day noppi. Waaw, ndax loolu bu commencé dem ci réew mi, maanaam ku live ngeen ni dafa saaga waa APR ñu jàpp, kon moom mi dina noppi, ndax mos na wax xam-xam. Saa bu xëyee ci nekk maanaam bëri nit ñi lay nekk ak ay fausse information. Waaw, kon moom moomu day noppi. Waaw, moom moomu day noppi. Waaw, parce que buñ jàpp ne mën nga nekk bitim réew wala nangam ak nangam, jàpp ne yow li ngay def war nga cee mën a mucc wala nangam, déedéet, dafa fekk gars yi taluñ la rek. Kon bu doon loolu la, live katu APR yi ñëppay noppi, ndax yéen live yi ngeen fi dugal ñëpp saaga ñu la ñuy def 24 heures sur 24. Ousmane Sonko fenkat la, yéen ay xar ngeen, mais yéen loolu ci ngeen dëkk. Mais 24 heures sur 24 ci saaga ñu ngeen dëkk. Mais waa APR du ñu wax mukk xam-xam, ci saaga waa Pastef ci 24 heures sur 24 ci lañ ne. Am ngeen loolu da ngeen ko fàtte. Ma ne ma sañoon procureur autosaisir ci affaire Azoura mi. Boo autosaisir moom, xam naa yéen moom pare ngeen, ndax dootu leen wax, ndax seen wax yëpp saaga waa Pastef la, amul leneen lu ngeen def loolu 24 heures saaga Ousmane Sonko, saaga waa Pastef, loolu rek ngeen di def. Kon bu boobaa nag wax dëgg Yàlla espace bi dana yaatu trop, ndax ñu bari dinañ noppi. Waay waay Adama na procureur autosaisir jàpp Azoura, bu boobaa buntu la sax, buntu la, yéen ñëpp ngeen noppi. Procureur bu defee loolu, bu leen fàtte ne yéen ñëppay noppi de, ndax waa APR duñ wax xam-xam, xëy di saaga waa Pastef chaque jour, jàppal leen benn haine, dañuy xëy 24 heures sur 24 di saaga waa Pastef, ci la ñuy xëy di ci gont. Mais yéen bu procureur autosaisir, mais yéen seen live kat yi dootuñu live, te bu boobaa bu jógee ci live bi ci groupe bi la ñuy ñëw. Léegi bu boobaa yéen da ngeen di noppi, am yéen bu sóoraale wu leen loolu. Procureur bu autosaisir kaar yéen bu boobaa da ngeen di noppi, ndax 24 heures sur 24 mun leen koo muñ. Saaga Ousmane Sonko, saaga waa Pastef, ci ngeen di xëy di ci gont. Seen live yi loolu lan ngeen di wax 24 heures sur 24, mais loolu ngeen di def. Seen live yi ngeen fi dugal ak ñiy kërën kërën, kenn dégluwu ko, parce que da ngeen a bëgg ku leen di saagal waa Pastef ngeen dem di ko déglu, mais Sénégal yi duñ ko déglu, parce que duñ wax xam-xam. Ba ci Bah Diakhaté moom du yàgg ba mu toog wax xam-xam, du yàgg bañ toog wax benn xam-xam bu am njariñ wala lu ñu wax lu amal njariñ réew mi. Xëy génne ay faux document, xëy xas waa Pastef, saaga leen, mooy seen métier, amuñ leneen lu ñuy def, loolu du xam-xam. Le procureur autosaisir ci audio Azoura Fall, man de loolu laay rêvé ci dëkk bi, kon nekkul ku koy défendre wala li may rêvé ci dëkk bi, procureur autosaisir ci Azoura Fall. Waaw, bu ko defee ñëpp daal di noppi. Man li ma wax dafa leer, dama ne procureur boo autosaisir ci Azoura Fall ci ñeen lay gën a métti, ndax seen live bëri yëpp saaga Ousmane Sonko, xas waa Pastef lañ fi nekkee, ndax duñ mas a wax xam-xam. Lépp lu ñuy def 24 heures sur 24 saaga Ousmane Sonko, saaga waa Pastef lañ fi nekkee. Man mii kay loolu dafa bokk sama xeex. Bu ma sañoon procureur day autosaisir, jàpp yenn liveurs yi, continuer ci groupe yi, man kay loolu laa bëgg. Kon kay défendre ma ko, loolu laa bëgg Yàlla nekk, te jàpp naa ne dana nekki nag un jour, dana mas a nekki, parce que kenn mënu ko bàyyi ñu nekk ci et bi site bi di saagante. Suñu doom dañoo bëgg ñuy wax xam-xam, ku munta wax xam-xam nga noppi, loolu lañ bëgg. Man dama ne boobaa ci yéen lay gën a metti, nekku leen fi leen lu saaga waa Pastef ak saaga Ousmane Sonko. 24 heures 24 live yi ngeen fii andi yëpp loolu la ñuy liggéey, amul beneen lu ñuy daw, du yàgg ba ñu wax xam-xam. Waaye mais Kata Azoura Fall, Yàlla na procureur autosaisir, man kay loolu lay wax.
Waaw, ndax espace public dañ ko war a defar. Man kay loolu sama combat la, dañ ko war a defar. Waaw, espace public bi dañ ko war a defar. Bu saaga jeexee ñu noppi de. Waaw, bu saaga jeexee ñu noppi, ndax saa buñ xëyee saaga nit ñi lañ fi nekk. Waaw, du yàgg bañ wax ci réew mi, wax ci xam-xam réew mi, réew mi ni muy doxee, lan moo fi baax na, du yàgg bañ wax la ci loolu. Saa buñ xëyee saaga Ousmane Sonko la ñu nekk, saaga waa Pastef, ci la ñu xëy di ci gont. Ba pare doo waxee Azoura. Azoura amaana sax danañ ko oo, man yaakaar naa ne danañ ko oo sax ci affaire bi, mais boobaa ñoom leneen lépp ci seen kaw la yëpp, parce que dañuy jóge ci cadre plateau yi daal di ñëw ci cadre live yi. Waaw, ñu organiser ko. Waaw, jàpp naa ne boobaa ñoom ni seen liveur yooyu noonu, xanaa ñi nekkul ci dëkk bi, waaw, ñi nekkul ci dëkk bi moom bu leen neexee ko ne te ñooñu sax taxul ñu mucc, mais ñu nekk ci réew mi boobaa ñoom noppi la ñuy def. Benn problème amu fi, yéen yéen a bëgg andi problème te problème amu fi. Réew mi mi ngi nice, good, fine, mi ngi dox ci justice, mi ngi dox ci yoon. Képp koo xam ne yoraloon nañ la sa alal nga am këyit, boo demee tribunal sa xaalis di nga ko jot, wala da nga am yaakaar pour jot ko. Fii li fi amoon mooy jaay doole, ay nit dañ daan dóor dóor sa alal du mujj fenn, ko sa morom doole lekk ko. Yooyu mi ngi wàññiku ci réew mi bu baax a baax a baax. Réew mi ngi dox, état bi mi ngi régler ay problème am, gisu leen fi kenn kuy taxawu état bi. Waaw, ku fi ñi nga xam ne tamit ñi ngi fi yëpp, ku ci jël ñuy état baa ngi régler ay promesse am, mi ngi fay ay borom, donte ko ay difficulté la fi fekk, kenn amu fi problème mu salaire. Espoir mi ngi dugg, ñi ngi négocier ak bailleurs yi nga xam ne yéen a yàq réew mi, leb leen lu ngeen mënta fay. Ñu ngi négocier ak ñoom bi nga xam ne changement dana am, buñ déclenché exemple tey li ñu naan les projets de l'état, pouvoir d'achat commencé am ci réew mi. Ay intellectuels ñoo leen yóbbu au pouvoir, xam ni réew di doxe, di leen accompagner. Réew mi amul benn problème. Yéen ñii yéen a am problème parce que Ousmane Sonko moo doon premier ministre. Loolu mooy seen problème, mais loolu seen problème la, ñun du seen problème. Kon réew mi mi ngi nice, good, fine, mi ngi ci jàmm. Yéen yéen fi bëgg a andi fitna te fitna amu fi. Fii ñi fi doon andi fitna doon ay terroristes jëlee nañ leen fi. Ñoo fi nekkoon naan ay problème mu candidat, ñii ñi di xeex ak ñoom, loolu jeex na. Ñii doon yee fitna yépp, Yàlla dimbali nañu, pare nañ, bale nañ leen. Fitna amu fi, réew maa ngi ci jàmm. Kon yéen yéen a am problème, mais sénégalais amuñ problème. Non, Azoura même bu demee tamit sursis lay am comme tout le monde, comme ñoom ñooñu lañ ko doon amee. Fii réew mi dafa am yoon. C'est-à-dire que bu fekkee da ngaa saaga wala nga def injure wala na, boo demee kanamu juge bi, Azoura mën na taxaw daal di jéggulu, won ne moom lam doon def, exemple tey bon nangam ak nangam, teg ay prêté, jéggul na ko, prochaine fois doo am. Ñoom ñi ko fi def ñëpp, ñoom ñooñu noonu tey ñi ko fi def ñëpp, bañ demee du juge da leen bàyyi. Ana ñoom ardu ñu ngi du dañ leen a ba, parce que dañoo dem nangu daal di toog daal di jéggulu, nga daan am sursis daal dem dem sa yoon ak ñeneen ak ñeneen. Ñoom ñi fi dem justice yëpp, ña fa nga xam ne dañoo bañ di jaay rëy rëy loo ko kërëng kërëng wax, mais ñooñu lañ fi jàpp. Ak ñi nga xam ne dañoo dem ma diffusion ay fausse nouvelle ak yeneen, mais bu fekkee ay injure bu demee daal di taxaw daal di jéggulu ne dootu ko defaat, day am sursis comme tout le monde, comme ñoom niñ ko amee. Waaw, kon comme ñoom ñooñu niñ ko amee rek la lay demee.